Ab dog la fi sabri ci muñ. Xam nga dañoo waxoon nañu ci buntu ay teggin ak i ngëneel, te muñ ci teggin yi la bokk, ci ngëneel yi gën a màgg la bokk. Moo tax mu ne faslun, lii ab dog la. Wa minu bokk na ci teggin yi ak ngëneel yi, yaa axi, yow sama mbokk, asabru muñ, ala ibadati rahmaani, ci jaamu aji yërëme ja jàll màgg na waxalaate kawe na. Bokk na ci teggin yi gën a màgg ak ngëneel yi gën a màgg muñ ak jaamu Yàlla. Xam nga ne day metti, waaye nga muñ coono ya nga cay jànkonteel ngir jëmm Yàlla. Ndax bu dee julli sax, dégg nga Alxuraan naan wa innaha la kabiratun illaa alal xaashiina. Julli day tiis na lool, metti na ndara ci ku ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla dal la du metti ci moom. Kon xam nga ni julli muñ ko di ko defee nañ ko soxlaa lu rëy la, ci teggin yi la bokk, ci ngëneel li bokk. Wa sabru ak muñ fii musibatin, ci musiba, laakin waaye la taa la daa saddmatiha fas fenqoom ga al ula gu njëkk ga, bi xaw li man ci waxe ka nga xam ne hadaa gindi na. Sayidina sun sang salla Yàlla dolli xéewal wasallama tem dolli wóolu abadan faaw xale ci moom wal aali ak ñoñ ña wal ashaabi ak sahaaba ya asamad Yàlla may kan jublu ci faj ay aajo. Bokk na ci tam muñ, muñ ci bu la musiba yi doog a dal ca saasa nga muñ ko, ndax musiba bu lay doog a dal lañ sàkk muñ ga, ndax xam nga ne bu yàggee day woyof di woyof ba mujj dootoo ko yëg. Da nga gis koo xam ne bu doomam di doog a faatu dana metti ci moom lool, waaye bu toogee ay weer day mel ni yëgatu ko. Kon nag fa ñuy sàkkoo musiba bu la dalee ca saasa nga muñ ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne as-sabru hinda sadmatil ula, bu lay doog a dal foofa nga lañ sàkkoo muñ ga. Bu ko defee wa min kamaalihi bokk na ci matuk muñ isantara ñem mbir da koo gaar kit maanuha mu nëbb musiba ma kaman ni fi ni ki ka nga xam ne afaaw jàmmal na ko allahu Yàlla. Bokk na ci matu muñ itam mbir bu la gaaree musiba mi da nga koy nëbbu, mel ni da ngaa nekk ci jàmm, nga am ku la gis du ko xam ci yow, nga xam ne daal yow ku la gis du xam ne aw metti dinaa dal. Loolu mooy muñ gu mat sëkk. Wa minu bokk na ci muñ sabru sax si muñub jëmm ja xammaa walif la nga xam ne nuhiya tereef na ko, waan jëmi shahawaati ak mboolem bànneex yi waa yenn wattul. Bokk na ci muñ itam lépp loo xam dañ la koo tere day mel ne dañ la caa xiirtal, ndax ina nafsa la ammaaratu bi suu'i, waaye nga muñ ko bañ caa dem, ndax lépp loo gis ñu tere ko rek day mel dafa neex ci yow, waaye nga muñ ko bañ caa dem ngir li la ko Yàlla tere. Ak xeetu bànneex yi nga xam dafa neex ci yow yëpp nga muñ ko te Yàlla tax, yooyu yëpp ci muñ la bokk. War sabru ak muñ xan rabiyatil afkaari walif aji bonni xalaat ya, wa nihmatin ak muñ xéewal, xaafiyatin ak jàmm lil baari ngir aji bind ji. Xalaat yi ñàkk solo yi sax nga fexe ba doo ko xalaat, loolu nag jafe na lool, ndax fi ne boo jéemoon fexe ba sa xel mi nga koy def ci xalaat yu la amal njëriñ, ab diir bu yàgg rek day daal di metti ci yow. Fexe ba foo toll di xalaat lu la amal njëriñ lu jafe la. Kon nga fexe ba xalaat yu ñàkk solo yi nga bañ koo def ci sam xel, muñ ko, ndax bàyyi gi day metti lool. Ni ki newoon tam boo nekkee ci xéewal wala nga nekk ci jàmm tam nga di ko muñ, loolu nag moo ci gën a jafe moom, waaye dañ la leeral boo nekkee ci xéewal ak jàmm nan nga koy muñe. Kon wax nañ la sabru alal ibadati, wax nañ la sabru fii musibatin, wax nañ la sabru xan mahsiyati mooy xaman nuhiya. Mu ne waytaa daa dana jalgati li salaasatil xurufi, wala nga ne li salaasatil xurufi ñeel ñetti araf ya, wala nga li salaasati ñeel ñetti al xurufi araf ya, nga xam day nekk badal ci salaasa. Fa man yuraayihaa ko am dana sàmmonteeg ñoom maan mboole seen yëkkun dana nekk zarif di aji ñaw. Sabara ci luxa mën naa ànd ak ala, mën naa ànd ak xan, mën naa ànd ak fii, waaye du tëb tëb rek daal di am mafoolum bii. Kon mafoolum bii ma fokk day ànd ak araf. Bu ne sabara ar rajulu fokk nga ne fii, wala nga ne sabara rajul xan, wala sabara rajul xalaa. Kon ñetti araf yooyu lay àndal. Fa awalu bu njëkk mooy xalaa, wasaani bu ñaareel mooy xan. Kama fii naka fii saalisun aj ñette la laxaa ñeel ko la daa man fas kam xalimaa xam na. Kon xam ne sabara gis nga dana ànd ak xalaa, dana ànd ak xan, dana ànd ak fii. Amastibaaru ko ndaal sa muñ alal ibaada ci jaamu Yàlla maal masaayi bi ànd ak musiba, fa xayrul aadati mooy ngën ji aada. Jaamu Yàlla ni mu mettee nga di ko muñ di sàmmoonteeg nañ la ko sante, musiba dal la nga muñ ko, loolu mooy aada ji gën ci aada yi. Waaye soo ko defee nag dana am yool bu la ci sa borom di bindal, ndax fa rabbina sun borom yaktub dana bind siinan ak siin muhmalan gu jiguñ neenal darajatan ci daraja li man ñeel koo xam ne xat xasala am na moom muñ gën a ñeel ko. Muñ googu nga xam ne am nga ko di muñ ak jaamu Yàlla, musiba dal la nga di ko muñ, soo ko defee sun borom dana la bindal 300 yiw, 300 daraja mooy siinu muhmal. Wa sabr naa sunu muñ xan shahawaatin walif ay bànneex li salaami ngir Yàlla may aji mucc ci ayib.
Wa fikratin ak xalaat radiyatin bu di aji ñàkk solo, wa an xaraamin ak walif lu araam, yaktub dana bind minu ci moom allahu Yàlla xaan ak xaalonk moo jaban guñ tomb darajatan ci daraja liman ñeel ko xam ne sumtima borom askanoo la ilay jëm ci moom. Bànneex yi nga muñ ko bañ koo topp, sa xel mi nga fexe ba bu ci nekk di xalaat xalaat yu ñàkk solo, ndax boo wëtuwul xalaat yu ñàkk solo moom nga yendoo di ko fanaane te doo ko yëg. Fexeel ba sa xel mi nga ciy xalaat xalaat loo xam lu am njëriñ la, fexeel ba tam lu araam nga di ko muñ, ndax lu araam foog fekk day neex. Soo ko defee nag muñ ko, suñu borom dañ la ci bindal xaan, te xaan mooy 600 daraja. Kon gis nga ne boobu kon moo ëpp doole muñ ak jaamu Yàlla ak muñ ay musiba, ndax muñ jaamu Yàlla ak i musiba 300 daraja lañ la ci bindal, bii nag dañ la ci bindal 600 daraja. Waaye wa sabru muñ fii aafiyatin ci jàmm wa fii ñaamin ak ci xéewal ajalul anwaay moo gën a màgg ci xeet yi asalaasati yi di ñett naam waaw. Waaye nag bi ci gën a jafe mooy am jàmm ak xéewal ba nag muñ, ndax boo amee jàmm ak xéewal def ca la nga ca war a def day jafe lool. Bu fekkee da ngaa yor wér ñaare da ngay topp sa bakkan wala nga bew, waaye yor wér toppoo sa bakkan bewoo jafe na. Muñ ba la nga ca war a def nga def ko ci moo ci gën a jafe, moo tax itam moo ci ëpp ab yoon. Moo tax mu ne is ngir ràbb naa sun borom yekkutu bu dana bind xëy nan ak xëyin mu jaman guñ tomb darajatan ci daraja li man ñeel ko am xaddintama askanan loo ñeel ko. Soo amee jàmm yor wér seet la nga war a def nga def ko ca bañ a bew, sun borom dana la ca bindal 900 daraja, ndax xëyin mooy 900. Waaye nag fa lay sees biir déet muy muñ xalal balaay ci balaa ila la si ndare ka nga xam ne amana gëm na bil jasaay ca pay ga. Waaye am ay musiba ak i balaa muñ ko feeñalu ko, ku la gis defe ne yaa ngi ci jàmm, muñ ko te Yàlla tax, nee na kenn mënu koo def te gëmoo ne Yàlla dan la fay. Ku gëm ne Yàlla dan la fay rek moo man loolu. Loolu ma nga dellu ci kon sabru fii musibatin mañ waxoon. Walay sees bi déet muy muñ alfata waaju baax ja fil xaafiyati ci jàmm maalam yakun feeg nekkul musaddixan di aji dëggal bil jaayiyati ci àllaaxira mi nga xam ne aji dikk la. Am jàmm ak i xéewal yor wér ba noppi def ca la nga ca war a def béwoo, kenn mënu ko ku may ku gëm ne àllaaxira dana ñëw, xam ne boo bewee fii bu yomal xiyam def na la mbugal, kooku rek moo ko man. Waaye bari xaana ñoo xam ne bu ñu yoree wér rek daa def lu ñu war a def, ndax bari xaana nit ki wax ne na laa mel fekk melu ni, balaa ngaa xam na mel négal ba mu yor wér noonu defee rek nga xam ne loola mooy jikkoom. Mu ne fa rajulu waaja a rajulu dëgg dëgg waaja man mooy gam yasbiru dana muñ fii aafiyatin ci jàmm wa ni'amin ak i xéewal xay suta fii fu mu fu mën a dikke. Waaja dëgg dëgg nag mooy koo xam ne day yor wér ba noppi muñ bañ def la mu war a def bañ a bew. Mu ngi muñi mooy allaaye kon mooy mu bañ a nekk raakinan di aji jeng laxaa jëm ca xéewal yi, wala taxurruhoo te du ko wor moom xéewal itam ak jàmm ji, wala mu yëkkun te du nekk itam mustar silan di aji boy di aji boyal nafsal bakkan loo ñeel ko fii faraxin ci mbégte laxaa ngir xéewal yi ak jàmm ji samanan benn jamono. Li am na saa ngir naka lii mooy boyal gi muy boyal bakkanam ci ay mbégte yajuru da koy xëcc ilaa fitan jëm ci fitna. Wala mu yëkkun du nekk itam mun xamikan di aji nuur fii lahibin ci pox wa fii taanaxumin ak ci xéewlu li faqdil Arabi ngir ñàkk ay aajo, wa fii hawan ak ci bànneex wala satin ak bànneex. Bu ko defee xaa dana sàmm xoxoo xamaal yi àqe alalam fayew yi ba dana làq an na faa njëriñ la. Yor ba noppi wér béwoo def ca lañ koy moo ci gën a def jafe. Ana nañ koy defee mooy da ngay bañ a fob sa xol bépp wékku ci xéewal gi, bu mu la wor itam bul bay ni ko rek topp na nga ko mane nga defee ko noonu, fu bànneex nekk rek nga toppee ko fa ndax man nga ko, loolu bu ko def, ndax loolu soo ko defee da lay yóbbu ci fitna. Bul topp pom yi rek, ndax boo yoree alal fu ñuy fooyee nga am paas boo fa mën dama amul wér, bu mu la ko tax a topp, na nga seet la la war nga di ko def te bañ a bew, bañ a topp xéewal yi rek naan dootu am benn soxla, nga xam ginnaaw loo bëgg am ko yaa ngi ko wér, lu neex ci yow nga def ko. Li nga war a def daal mooy alal ju ne suñ borom da caa teg ay àq, nga fexe ba sàmmonteeg àqi alal ja bu fekkee bëgg nga caa jariñ. Moo tax mu ne wayar xaa xuqoo xamaal yi fa yooyu ba dana làq am na fa njariñ la. Wa min mu bokk na ci mun xabsu nafsi téye bakkan bi fii kasbil xura bi ci fàggu ay jaamu Yàlla, xan sharaxi tabaay wali fuqule jikko al muri bay aji wane soo al adabi ñaawuk ay teggin bayna yaday sil xarsi ci kanam borom aras, doone diggante ñaari loxoy borom aras, da nga naan ci kanam borom aras rek. Kon bokk na ci muñ itam, xam nga bakkan suñu borom da ko bindee fuqule ak bëgge, te fuqule ak bëgge Day waral xëtti teggin sa digganteeg sa borom, nga fexe ba téye bakkan bi ci fàggu loo xam ne ay jaamu Yàlla rek lay doon, te bul topp sa bànneex ak sa tuxale ak sa bëgg. Wa sabru ak muñ ala tahsini aadaabin ci rafetal ay teggiin, maa lay ànd ak Yàlla ala kawe na. Bokk na ci muñ itam ngay rafetal ay teggin sa diggante ak sa borom. Wa minu bokk na ci ak muñ sabru naa sunu muñ alal infaaxi ca dundule ga bil maali ca alal ja doona xasiyatil imlaaxi ci lu dul ragal ak ñàkk. Bokk na ci muñ, xam nga alal doomu aadama da koo bëgg, moo tax borom maqaama naan ka annama minal xuloobi nuqratu, dafa mel ni alal ji dañoo xelli xol bi def ko alal, moo tax mu di ko bëgg. Bëgg googu mu ko bëgg nag bum tee loo ci war a dundle ci yoonu Yàlla na nga ko cay dundle te bul ragal ñàkk ga, ndax lépp loo def te Yàlla tax rek Yàlla moo koy wuutal, ndax moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, lépp lu ngeen dépensé te Yàlla tax Yàlla moo koy wuutal. Wa minu bokk na ci muñ extaa u ko sag jox alal xàq ñooñ àq xuqooxam seeni àq turan mboole seen li wacceel xàq ngir jëmmi Yàlla. Bokk na ci muñ itam képp koo ameel àq nga jox ko àq ja te bañ koo téye te jox ko ko ngir jëmmi Yàlla. Ka sabri naa ni ki sunu muñ alal ayaari ca njaboot ga waxtimaali asan ak yenu lor, mooy supporter lor minal jami bu bàyyi ko ci mbooleem njaboot gi feexlan ci jëf aw maqaalan wala ay wax. Bokk na ci muñ itam bu la Yàlla joxee ak njaboot, nee na coono ya ngay daj ci ñoom nga muñ ko, te lor ju mën a jóge ci ñoom moo xam ay wax la wala jëf la nga supporté ko te muñ ko te jëm Yàlla tax. Ndax da ngay xam ne fa inna fil iyaali naka nekk na ci njaboot gi turxan ay yoon lil jëli li jëm ci Yàlla may aji màgg, Yàlla màgg na. Waa adnaaha ba ca gën a suufe nag mooy ihtimaamun ak yittewoo bihim ci ñoom njaboot gi, yaa xalilan yow ab xarit. Wa axlaa ba ca gën a kawe mooy arrida gërëmloo am rabbina ci suñ boroom maa tawakkuli ànd ak wakkiirlu xale ci moom asamana diiru jamono fii ci njaboot gi. Wala awsatu ba ca gën a digg doomu huwa moom al infaaxu mooy dundal xale ci ñoom, wa maa bihi di nekk li ñuy wax si xaaxul ak ngaayoo. Njaboot gi li tax nga war cee sonn te muñ ko te Yàlla tax mooy njaboot gi ay yoon lay nekk na ci yoo xam ne mën nga cee jaaree ba àgg ci Yàlla. Kon ñetti yoon am na ci. Yoon wa ci gën a suufe mooy yittewoo leen di xam ci lu ñuy nekk, di leen toppatoo, xam fu ñuy yendu ak fu ñuy fanaan ak lu ñuy def, woo ci gën a suufe. Waa nekk ci diggante ba nag mooy na nga leen war a dundale ak la nga war a dépense ñoom nga koy def. Ba ca gën a kawe nag Yàlla bu la booleeg njaboot, moo xam njaboot ga dañoo bari ba yen ba des ci yow, wala dañoo topp say waaw ba tax sa xol di tàng, loolu lépp bu mu tee na nga gërëm loo Yàlla mi la booleeg ñoom te wakkilu ci moom rek, boobu mooy bi ci gën a kawe. Kon gis nga ne ñett yooyu benn bu ne ci dana yóbboo ci Yàlla. Ndax da nga gis koo xam ne bari leen na lool, njaboot ga la muy dépense ñoom bari na, waaye amul soxla ci ñoom, du leen yittewoo, du xam fu ñuy fanaan, fu ñuy yendu ak ci luñ nekk. Kon xam nga ne mën ngaa dundule te doo yittewoo. Mën ngaa gis koo xam ne doo dundule njaboot ga, ma nga leen di yittewoo, waaye fu mu toll ma ngay jàmbat, cey man li ma yor ci njaboot, sama njaboot gi niñ dëngee, liñ may teg ci coono. Kon kooku gërëm loowut Yàlla. Kon soo bëggee dem ci Yàlla da ngay boole yett yépp. Yoon wi gën a suuf mooy nga yittewoo leen, la nga am lépp nga di leen ci dundal te Yàlla tax, ba noppi Yàlla ma la boole ñoom coono ya nga cay daj nga gërëm loo Yàlla te wàkkilu ci moom. Loolu mooy yoon muñ te téye sa bopp, tey bañ a geesu njaboot gi liñ lay def ci ay naqar wala ñu di la ko wax. Da ngay koy muñ ngir Yàlla mi la boole ak ñoom. Waaye soo dee déglu liñ lay wax wala ngay xool liñ lay def, sab xol du jóg ci tàng. Te soo ko dee def ànd ko xol bu tàng, gërëm loo ci woo ci Yàlla, wakkirloo ci Yàlla, da ngay am coono ba noppi doo ci am tuyaaba. Kon nag loolu muñ ko lu jafe la, waaye fokk nga jéem ko muñ. Minu bokk na ci muñ saprul mari muñu cem sa xan iwaari karamatin wali feeñal xar baax la woo ñeel ko. Bari xaana ñoo xam ne bu leen Yàlla defalee ay xar baax dañuy bëgg kuñ ko nettali ngir mu naw leen, fonk leen. Waaye bu la Yàlla defalee ay xar baax nga xam ko yàgg moom, bu ko wax kenn, bu nekk di ko nettali, di ko tiitaroo ak di ko damoo. Waxaan ixbaarin ak walif ak xibaar bir kasir ci wuññi ga lil xudrati ñeel man-man ba la la Yàlla man loo Yàllaa la ko jox, xam na ko. Bul def koo gis nga ne ko mën naa nangam, mën naa nangam, ngir bëgg mu naw la, teg la fenn. Loolu nag jafe na lool, ndax man dara te waxoo ko, ñu néew ko man, waaye danga koy muñ. Boo amee xar baax nga bañ koo wane, soo amee ab man-man bu say moroom mënul itam nga muñ ko, bañ koo wane. Minu bokk na ci muñ itam xab su naa sunu téye an fusanaa sunuy bakkan xan xubbi hamdin wali sopp aw tagg woo xam ne xala na feeñ na, maa riyaasatin ànd ko kilifteef wa madin ako tagg yaa na biir yow aji xellu ji. Bokk na ci muñ itam nga téye sa bakkan muñ ba la ngay defal nit su la ca tëggut itam bu mu tax nga mere ko, nga xam ne du caaginu lépp looy def ku la ca tagg tax. Bul def foo ji fekk mbooloo bëgg ñu jiital la ngir bëgg kilifteef ak bëgg a def loo xam dañ la koy tagge. Loola da nga koy muñ, bañ a seet ku lay sant ak ku la jiital ak ku la jiitalut, wala ku lay tagg ak ku lay xas. Li ngay def daal na nga ko def te jëmmi Yàlla dong mu tax. Wa minu bokk na ci muñ xab su naa sunu téye laxaa ñeel bakkan ba xalal xumóori ci géem maatawaa duy ànd ko toroxlu. Foo xam ne mën nga faa feeñ ñépp gis la, nga fexe ba nëbb ba kenn du yëg ne yaa ngi ci biir mbooloo mi. Loolu nag ku bëgg peeñ dana ko jafe lool, waaye day muñ. Waaye am na ñoo xam ne fu nekk ci biir mbooloo rek la leen di gënal mooy ñu di leen tudd wala ñu fés ca biir ba ñëpp xam ne ñi ngi fi. Yooyu danga koy muñ, bañ koo bëgg, ànd ak sa toroxlu, bul feeñ. Kasaaka niki ni asulatu toroxte isaara aaxirat ngir gënal sun alaxira al mujalla ba di buñ màggal alal xaqiirati ci aji xeebu ji muy àddina. Da ngay torox mel ni mbaam rek, nga xam ne lu ñu la teg nga nangu ko. La nga cay jublu mooy da ngay xam ne àddina mii amul solo, te loo ci am itam day jeex. Alaxira may nga xam ne soo ci amee teraanga dootoo tàqali ko moom, da lay gënal àddina mii nga am dafa xeebu. Loolu moo tax ngay toroxal sa bopp. Wali taxarru bi ak ngir jege jege ñu li rabbi ñaa ñeel suñu borom alxaadi jami al arabi ka di aji faj mbooleem aajo yi doonal xalaay wala mbindeef yi. Bu ko defee da ngay toroxal sa bopp, ngir boo toroxalee sa bopp suñu borom daal lay teral. Bu ko defee nga jéem a jege sa borom mi nga xam ne moom rek moo mën a faj aajo yi, waaye mbindeef yi mënaluñ la dara, ndax ku mënalul boppam dara du mënal kenn dara. Kon toroxlu gi ngir jege sa borom nga ciy jublu. Wali taxaquq ak ngir dëggu bisi la umboori ci gën a njaam wasfan mbir moomu di aw melo woo xam ne yartax yi dana yéege bii ci moom li en la miknatin ñeel gën jaa kawe daraja. Toroxlu gi tam mooy tax sag njaam wér, nga wane ni jaam dëgg dëgg nga, ndax jaam bu nekkee wetu sangam daa war a toroxlu, te yaa ngi ci wetu sa borom. Te toroxlu googu ci ngay amee daraja kaw kawe ci sa borom fii ci àddina, te ngay amee daraja kawe ci sa borom ci àllaaxira itam. Wa tarki tanaasuin ak ngir bàyyi xëccoo maal asimil mulki ànd ak aji rëy ji nguur. Toroxlu gi lu mu ci jublu, nu la Yàlla def neex na la, doo naqarloo dara, ngir boo dee naqarlu kon yaa ngi xëccoog Yàlla lim lay def, dafa mel lim lay def dafa laa neexul ngay xëccoog moom. Kon da ngay toroxlu bàyyi nu la Yàlla def rek nga bànneexoo ko ngir nga mën a am gërëmam. Wa min bokk na ci muñ ixfaa u ko sëg nëbb sanyal biri jëfi aw yiw. Bokk na ci muñ itam nga def lu baax ba noppi doo nangu ku ko yëg, nga xam boo dee defal nit lu baax sax da nga koy nëbb, mel ni kuy nëbb ak ndëmm, nga xam ne kenn du xam li ngay def lu mu doon. Wa man naa ak sunu tere ann foo sa bakkan ya kulla dahr bépp jamono min faakihaat ci ay foyteef woo tamatuhin akuk bànneexu bihaa ci moom, walaw xalaalan donte lu leew la tam xind naa fi nun fanta bi xan yeewul. Bokk na ci muñ itam am nga ko man nga ko, waaye xeeti fur yi mooy fayteef yi doo neef, dañoo wax ne day reesal aw ñam, waaye saxoo ko saa boo añee jënd say fur wi ak say boisson di naan ngir ne am naa ko di ko bànneexoo, da nga koy muñ ndax ñëpp la neex, néew ne dafa araam, dagan na, waaye bàyyi ga nga koy bàyyi ngir maa toroxal sa bopp ak dëddu àddina nga ciy jublu ngir am ngërëmul Yàlla, nga xam ne kon doo ca bànneexu na nga ca war a bànneexoo. Loolu lépp ci xeeti muñ la, waaye niiwaana ku ko man defee ko noonu nag, moo tax muñ ko tuyaa ba ju bari daf cee nekk. Wa minu bokk na ci ixfaawul fata nëbbu kem sa almaxroofa njekk la wa sadaxaati ak sarax yi. Laa tasal bul deñ xaniifan di aji moy ci lislaam. Xaniif mooy almutamassik bil islaam. Bokk na ci muñ itam boo defee aw yiw nga di ko defal sa moroom jullit nga di ko nëbb, soo ko dee sarax itam bu ko say-sayee bu ko dee mu am ca kersa, ku ne xam ne lii mu am dañ ko sarax, boo koy sarax da nga koy nëbb ba keneen du ko xam. Ndax fa axbaroo xibaar nañ Bi anna ixfaa al wajahi ci naka nëbb aw metit, wa sadaxaati ak i sarax, wal balaaya ak ay musiba, intaxa njeem dana tàbbi kafaaxati niki ak ñàkk, min anfasi saxaa'iri bokk na ci gën jaa selli ndëxañ téef yi, rajootaa mbir moom yaakaar nga ko hindal ilaay fas fa buur ba alxaayir bi di aji not. Ndax wax nañ ne am aw metit nëbb ko ba ñi nga nekkal buñ ko mënta ñàkk xam rek duñ ko xam, waaye bu ne bopp bi ne cocc rek ñëpp am ci yoon, sama bopp baa ngi metti ba waa kër gépp am ci yoon, lu lay metti ñëpp ànd ci, booy sarax itam ñëpp xam ne yaa ngi saraxe, musiba mu la dal nga koy jàmbat ba nit ñi duñ déggati, niki boo ñàkkee ñëpp xam ne yoratoo dara, nëbb goo gën nga koy nëbb, xamal ne mboolem jaamu Yàlla gooy denc di ko yaakaar ëllëg, nëbb yooyee moo ko gën. Kon nag da nga koy muñ. Wa muñ bokk na ci muñ sawnul faqri ñoŋal ak ñàkk bil ixfaay ci nëbb, laakinahu waaye moom nag min ashabil ashiyaay bokk na ci gën jaa jafe yëf yi. Bokk na ci muñ itam boo ñàkkee nit ñi duñ xam ne ñàkk nga, ku la gis sax day def ne dangaa jekk. Ndax ñooñu nga xam ne Alxuraan da leen di tagg dañuy jomblu ba soo leen gisee te xamoo seen mbir doo leen yéene sarax, ndax da ngay def ne jekk nañ. Ndax yaxsibuhumul jaahilu axniyaa mina ta'affufi, ki réer sax da leen di jort ne ñu woomal la ngir jomblu guñ jomblu, nga xam ne duñ dem di yalwaanaatu wala di sibooru kenn. Kon nag xam nga ne nëbb ak ñàkk lu jafe la, waaye itam ci ñu war a muñ la, ndax yool bu rëy ngi ci. Wa afdalul anwaahi ngën ji xeet yi fil munaafasati ci ëpplante mooy sabrun muñ alal ilaay ca buur ba bil mujaalasati jekkente lahu ñeel ko, wa isxaa un ak xerawlu ilay jëm ci moom, wa hukuufu hamin ak saxug yitte xale ci moom, hinda am nin fas ak wóolu, wa maxuuf ak lu ñu ragal. Xeet yi nag bi ci gën ci ñuy xëccoo di ko ëpplante ci xeeti muñ yi mooy nga muñ foo toll, xam nga ne sax sa borom moom mi ngi ànd ak yow, boo ko gisee ak boo ko gisut, moo xamal ne mi ngi lay gis. Nga jàpp ne foo toll yaa ngi toog ak Yàlla, kon yu bari ci yum lay tere danga ko rus a def. Melal ni Yàllaa ngi wax ak yow, ndigal yim lay digal dafa jàkkaarloog yow di la ko digal, yim lay tere mi ngi la koy tere. Sa yitte jëpp nga sax ko jëmale ko ci Yàlla, ci boo nekkee ci kóolute ak boo nekkee ci loo ragal, bul saalit. Nga xam ne foo toll da ngay jàpp ne yaa ngi toog ak Yàlla di déglu kàddoom, sa yitte jëpp nga def ko ci Yàlla. Yooyu xeeti muñ yi moo ci gën. Wa sabru ak muñ lil hubbi ngir sopp lahoo ñeel Yàlla, walil xayaay ak ngir kersawu minu ci Yàlla. Boo ko defee da ngay muñ ngir sopp goo sopp Yàlla ba lu mu la teg da nga koy bànneexoo. Kon bu la tegee lu metti tam du la tax a saalit, ndax da ngay am kersa mu gis la. Wa hubbun ak sopp li xadaay ñeel àtteem ba xiyan wattul. Sopp àtte bi Yàlla nag woowu mu asukkoon mooy dal. Xay suma jaraa fu mën a dawe alxadar dogal ba ilay jëm ci moom. Xatkaana nekk na bi dafin ci njariñ aw dara wala lor. Mooy da ngay dal nu dogal bi mën a demee, bu dee lu lay lor ak lu la amal njariñ tam nga ànd ak sa sago ngir sopp goo sopp li Yàlla dogal, ndax sab soppee lu mu la def da laa war a neex. Maa shuhudi ànd ak seede ne minal inhaam bokk na ci xéewal yi. Su la Yàlla tegee am nattu nga jàpp ne lii xéewal la gum lay xéewal, yaa xamul lu mu ci jublu rek. Maa suhudi ànd ko seedeem machiatallaahi coobare Yàlla taxaw dana tàbbi bii ci moom. Nga jàpp ne lii Yàlla da koo soob mu def ko ci yow. Maal hikmati ànd ak njariñ la fiyaa ci moom, te lii tam loola amal njariñ la. Boo xamul njariñul saayir la tam ñàkkul njariñul baatin la amal. Wakkasaa ni ki nii xas dun ak jublu loxoo ñeel Yàlla bil ibtidaay ci nattu ba foo xusan jàppal. Nga jàpp ne Yàlla moo la jubloo nattu, ndax Yàlla moom ku la gën ku ne moo la ëppi nattu. Kon nag bu la dee nattu da ngay jàpp ne Yàlla fàttiwu la, ci ñu baax ñi la la boole. Su ma la mën na topp xamal an na li sabri naka ñeel na muñ ga aljamili ga di aji rafet fawaa idan ay njariñ adidatan yu di aji limu xindal jëlili fas Yàlla may aji màgg. Muñ nag baax na lool, muñ muñin wu rafet bari na njariñ lool. Min ha bokk na ca njariñ ya an na jaatu mucc. Kon muñ gu rafet dana tax a mucc. Wa xadaawul haaji ak fajug aajo xunaa fii ci àddina wa xannaa ak fële ci àllaaxira doona listidraaji walif ak jay. Kon bokk na ci njariñ yi muñ ak mucc ak aajo ju faju fii ci àddina ak fee ci àllaaxira, te doon aajo ju faju yoo xam ne ak jay lay àndal. Ndax aajo ju faju ju ànd ak jay mooy day faju tey ba nga def ne yaa ci nekk xëy tàqali koog moom. Waaye aajo ju faju ju ànd ak jay mooy joo xam day faju fii continuer faju àllaaxira. Yooyu yëpp muñ moo koy maye, ndax jaamu Yàlla moo koy taxam, te jaamu Yàlla mënees koo def ci lu dul ak muñ. Wa naylun miknatin ak am daraja Xadan ëllëg wa xalabatun akuk not alal hidaa ci noon ya. Kon faltas biroo muñ leen yaatala ba yéen way sàkku yi. Kon bokk na ci njariñi muñ, bu ëllëgee day tax nga am daraja, ndax Alxuraan tagg na ba tàyyi ñiy muñ, dig leen ay yiw yoo xam ne danañ ko am yowmal xiyaam. Muñ tam mooy tax nga mën a not sab noon, ndax kuy xeex te àndoog muñ dees na la gaaw a gañe. Kon nag na ngeen góorgóorlu ci muñ, metti na waaye bari na njariñ. Taxaddumun jiitub daraja xalal walaa ci mbindeef yi, al imaama ak jiite, sanaaw rabbina taggu sun boroom, maal karaamati ànd ak tedd nga ja. Muñ itam dana tax nga jiitu daraja say moroom. Mën a muñ itam dana tax ñu def la ilimaan ngay jiite nit ñi ci julli ak xeeti jaamu Yàlla yi. Muñ itam dana tax sunu boroom tagg la, teral la. Kon nag bari na njariñ lool. Minaa bokk na ci muñ, bokk na ci njariñi muñ kon mahabbatul ilaahi, soppug Yàlla, wa sawaab akub yool, bilaa nihaayat ci lu ab daytal, li kulli sixti saab ñeel képp kuy boroom sàkkub tiyaaba. Bokk na ci muñ itam njariñ yi nga ci jële, sun boroom ci bopp dana la bëgg, dana la jox tiyaaba joo xam ne amul fu mu yem, ndax moo ne innamaa yuwaffa saabiroona ajrahum bi xayri xisaabin. Ñi muñ def na leen jox seen tiyaaba joo xam ne kenn du ko calcul, du am fu mu yem. Min ha bokk na ci njariñi muñ bushaaratun mbégte, salaatun dolli teranga, dolli teraanga maanaam, rahmatun ak yërmande, wal fawsu ak texe fi duniyaa ci àddina, wa yawmil xuma ak bisum njàqare ba muy yowmal xiyaam. Ndax Alxuraan moo ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuhi wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati, waaye wa bashiri saabirina allasina isa asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Kon bashiri ñëw na, bégal leen, mooy bushaara boobu mu wax. Ulaika alayhim salawaatun ñëw na, min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtaduna. Te gindiku mooy tax nga texe àddina, texe àlaaxira. Kon moo tax fawsu boobu mu wax fi dunya wa yawmal xuma, ndax boo gindikoo nekk ci àddina, jaar ci yoonu jub, doo sonn, te yoonu jub woowee nga nekk, soo ci nekkee moo lay yóbbu yowmal xiyaam, nga dem àjjana, foofa tam doo fa sonn. Kon nag da ngay am texe àddina ak goog àlaaxira. Loolu lépp ñëw na ci aaya boobu nga xam ne moom moo ñëw ci sootul Baqara. Kon yooyu yëpp njariñu muñ la. Wa fil hadis, nekk na ci hadis, man koo xam ne yuridu dafa namm Rabbul wara borom mbindee fi xayran aw yiw bii ci moom ibtilaahu da koy nattu, fal tantabi kon yeewul. Lu tax mu koy nattu? Li kay yekoon ngir mu nekk mukk siran di aji baril lëwoo ñeel ko ujooran ay yool. Hadis ba nam rote mooy man yuridillaahu bii xayran yusib minhu xataa yajurahu xalaa saalika. Loolu mooy nasul hadis. Sun borom daal bu bëggee ci yow aw yiw dalay teg ay nattu, ndax bu la tegee nattu bu ko defee mooy tax mu jox la yool bu bari. Moo tax ma ne li koy yokkoon ngir moom nekk mukk siran di aji baril lëwoo ñeel ko ujooran ay yool bi saalikal balaa ci boobale nattu. Kon nag buñ la nattoo, boo ca bëggee amub yool, da nga cay rafetal sa muñ, gërëm loo ko te bañ koo nekk jàmbat ak a naqar loo xam ne Yàlla moo la ko teg te moo xam la tax mu teg la ko. Te bari na natt boo xam ne dañ ko teg jullit, fekk bàkkaar yu mu defoon la, ñu bëgg ko ko raxasal fii ci àddina. Te xam nga raxal ko raxas bàkkaar yi àddina moo gën ñu bàyyee la ko ba yemal xiyaam ñu dina ko mbugal ci sawara. Kon nag faltaku na nga wa fii nekk na ci hadiis nee na maa yusibu du jot muuminan aji gëm nasabun ab coona, wala jawan du ceeginu njàqare, wala asan du ceeginu lor, wala wasab du ceeginu tawat, walaw donte bi shawkatin ci déggu ko jam la goo xam ne tuximu dana jàqloo xal boo xolam, illaa waxatta ndare sippi na allahu Yàlla xanhu walif ko zanboo ay bàkkaaram. Hadis ba ni mu ñëwee ci Saxiixul Buxaari yi dafa ne maa yusibu al muminu min nasabin wala wasabin wala xusnin wala asan wala gam xata shawka yushaakuha ila kafarallahu anhu biha xataayaahu. Kon mu ne ab julit benn coono du ko dal, wala feebar, wala njàqare, wala lor, wala aw tiis, ba ak diggu ko jam yoo am dees nag ko jamal sax ndare suñu borom da cee bëgg far ay bàkkaaram. Kon nag lu la dal lu ne rek ci saayir si mën naa mel ni am na lor saayir, waaye fekk na am na njariñul biir. Mu ne fussira firéef na an nasabu boobu ñëw ci hadis bi bil i'yaay ci ak tële, wa taxabin ak coona tam danañ ko ko firee hinda zawi sakaay fasooram ñaw ya, wal wasabu tam wasabu almaradu mooy tawat. Sal xawlu ji le wax al mufiidu ji di aji am njariñ muy hadis boobu Axrajahu génn na ko ash-shaykhaani ñaari mag ña muy Buxaari yu ak Muslim. Xan Abi Sahidin jële ko ci Abi Sahidin alxudri ci la ñettalee hadis boobu ñoom ñaar. Wa xat saaxaba àndante nañ xaasaani ñaar ñii muy Buxaari yu Muslim xan Abi Hurayra jële ko ci Abi Hurayra itam. Hadis boobu kon nettali nañ ko jële ko ci Abi Sahidin alxudri, ñoom ñaar itam nettali nañ ko jële ko ci Abu Hurayra. Ridal rahmaani ngërëmul Yàlla may aji yërëme xanhum Yàlla nekk ñoom ñëpp muy Buxaari yu ak Muslim ak Abu Sahidin alxudri ak Abu Hurayra. Mu ne weppali dana nattu ar rajula waaja rabbuhoo boromam xalaa xasabi diini ci kem diineem xalaa maa ca la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. Fay yakun jéem dana nekk salban di aji dëgër yu saddat def na taral albalaa nattu ba. Wal xaq su safaan ba itam bil xaq si nekk na ca safaan ba xalaa maa ca la nga xam ne yu ca laa def na ko niir. Mu ne laa yatruk du bàyyi albalaaw ab nattu abdan ab jaam samanan jenn jamono xataa yaxata ba dana sippi xanhu walif ko kullama lépp loo xam ne janaa tooñoon na ko. Mooy daal nit ku ne na si diine demee na nañ lay nattoo. Su fekkee da ngaa dëgër am diine lool say nattu day bari, su fekkee dangaa woyof diine itam ñu jox la nattu yu tolloog yow. Loolu addis ba ñi ngi ko nettali jële ko ci Saïd Ibnu Abil Waqaas nee na xultu yaa rasulallah ayu naasi asaddu balaan, bi ma nee yonante bi kan ci nit ñi moo ci gën a tar ay nattu? Xaala al anbiyaaw suma al amsalu fal amsalu yabtali ar rajula aw yubtala ar rajulu ala hasabi diinihi fa in kaana fii diinihi salban ishtadda balaa'uhu wa in kaana fii diinihi riqatun huwina alayhi fa maa yabrahu du deñ al balaawu bil abdi xataa yatrukuhu yamshi alal ardi wa maa alayhi xatiyatun. Axrajahu at-Tirmisi wa qaala xadisun xasan. Saïd Ibnu Abil Waqaas nee na damaa laaj yonante bi ne ko nit ñi kan moo ci gën a tar ab nattu? Mu ne yonante yi. Su yonante jàllee nag ku la gën rek ëpp lay nattu. Moo tax mu ne sumal am sul topp aji gën fal am sul daal ne yubtala ar rajul ala hasabi diini yi, kenn ku ne na diineem demee rek noonu lañ koy natt. Fa in kaana fii diini salban, bu fekkee dafa dëgër diine istadda balaahu am nattoom daal di metti. Wa in kaana fii diini riqatun huwina alayhi, bu fekkee nag woyof diine la wattu bu nattu bu woyof rek lañ koy jox. Nee na fa maa ibrahima du deñ albalaaw am nattu bin habdi ca jaam ba xataa yatruko ba nattu yi da koy bàyyi yem si mi ngi dox xalal ardi ci kaw suuf wa maa xale te déet di nekk ci moom xatiyatun ab bàkkaar. Nga xam nattu yi dañ koy teggi nattu te nangu ba mujj bàkkaar yëpp day far, nga xam dootu yorati benn bàkkaar. Kon nattu saayir si metti na waaye bari na njariñ, ndax lépp looy tàqalee ki bàkkaar rek xamal ne njariñ la ci yow. Wa kullu man képp koo xam ne xawaa làq na xunaa fii ci àddina xaafiyatan jàmm, fa in raa njeem gis na ahlal balaa ñooñ nattu yi wal jawaa ak njàqare yowmal xiyaam bisub taxawaay ba, yow dana ne siiw an yakkoona mu nekkoon xurida si suuf na gis moo aw yaramam xunaa fii ci àddina fii kulli hiin ci wépp waxtu. Li aj li maa ngir la nga xam ne yesadoo dana ko jàkkaarlool mina sawaabi ci tuyaaba li sël balaaya ñeel waroom nattu yi haa huna fii bilaa xisaabin ci lu dul ak réglé. Loolu tam ab addis la boo xam ne axrajahu at-Tirmisi xan Jaabir Ibnu Abdullah, dafa ne anna nabi sallallahu alayhi wasallam xaala yawaddu ahlul aafiyati yawmal xiyaamati xiina yuxtaa ahlul balaayi assawaaba law anna juloodahum kaanat xuridat fi dunya bil maqaaridi. Dafa wax Jaabir Ibnu Abdullah dafa ne yonent bi nee na yawaddu dana ne siiw ahlul aafiya ñi nekk ci jàmm yawmal xiyaama xiina yoxtaa bu dee fi jox ahlul balaa ñoñ nattu yi asawaaba tiyaaba, dañ naan siiw law ana juloodam donte naka seeni der kaana nekkoon na xuridat di ko sisu fi dunya bil maqaarid ci sisu. Buñ sañoon daal dañ leen di teg natt yoo xam dañuy sisu seeni yaram ngir tiyaaba ju bari ji nga xam ne dañ koy jox borom nattu yi ñu di leen ñeeti mënatuñ ci am ndax tiyaaba weesu na ma yawmal xiyaam ku fa dem moom sa tiyaaba daal na jeex. Loolu kon mooy addis bi nga xam moom la sëñ bi doon wax ci way yooyu. Mu ne wallaahu Yàlla soo taahudun boroomul nemmiku la bil balaay ciy nattu li kulli abdin ñeel bépp jaam muuminin bu di aji gëm mujaahidin bu di aji jihaad huna fii ci àddina. Kabal waalid ni ki waajur saa taxaahudin boroomul nemmiku la saa taxaahudil wildaani boroom nemmiku doom ya la fil asmaani ci jamono yi. Ni nga xamee ne soo amee ak njaboot foo toll di leen nemmiku di leen teg ay coona yoo xam ne bëgg ñu baax rek a tax nga leen ko teg, suñ boroom itam ab jaamam bi nga xam da koo tànn fu mu toll da koy teg ay nattu ngir bëgg koo jox tuyaaba ju rëy rek. Kon nag nattu jërut a jàmbat ndax dalay yokk tuyaaba rek. Wa fii nekk na ci addis aydan ba tey in ahaba njeem sopp na allahu Yàlla ubaydoo njaamam sax ibtalaaw da koy nattu bi nukbati ci musiba.
Faay suma yastabir, fu mu muñe nag, ijtabaahu, mu tànn ko. Waaye suma irtadaa, fu mu gërëmloo biyaa ca nattu ba nag, istafaahu, mu taamu ko nag, mooy mu gën koo tànn. Hadis ba dafa wax ne isaa ahaballaahu abdan ibtalaahu fa in sabara ijtabaahu fa in radiya istafaahu. Suñ borom daal su fekkee dafay nattu ab jaamam, loolu day tegtale ne da koo bëgg. Su ko nattoo mu muñ nag, mu daal di koy tànn. Su ko nattuwaatee mu muñ nag, gërëm loo nattu ba, mu daal di koy taamu nag, boole ko ci xeej yi. Ahlul balaa, ñoñ natt yi, lay salum de di ñeel miisaanun ay balaas, walay suyun soro deful lemmi lahum ñeel leen diiwaanun téere bu ñuy def ay jëf. Balli fi nekk innahum naka ñoom yu sabu def na sotti ajrum seenub yool lahum ñeel leen sabban ak sotti bilaa baax seen ci lu dul luññutu xadan ëllëg busraa yéem naa mbég moo xam ne lahum ñeel na leen. Kon ñi nga xam suñu borom da leen teg fii natt yu bari fii ci àddina, bu yomal xiyaamee duñ peese seeni jëf sax, di leen génneel téere boo xam ne dañ naan ci lañ defoon seeni jëf. Dañuy lem téere ba rek denc ko, sotti leen ay yool, yool yi kese, te kenn du ko luñutu ba xam nu ñuy def. Loolu tam am na hadiis bu dëppaloon, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inni isaa wajjahtu ila abdin min abidi musibatan fi badanihi aw maalihi aw waladihi suma staqbala saalika bi sabrin jamilin istaxyaytu minhu yawma alxiyaamati an ansiba lahu misaanan aw anshura lahu diwaanan. Suñ borom dafa ne samab jaam daal su ma ko jubaleeb nattu ci yaramam wala ci alalam wala ci doomam, waaye moom ma nga teertu nattu ba ci muñ gu rafet rafet, nee na bu yomal xiyaamee damay am kersa ci di ko sampal ay balaas di peesewaat ay jëfam, wala ma koy lemmil téereb ay jëf, dama koy sottil yool ya rek te kenn du ko luñutu. Waxaala Abdullah ibnu Salaam radiyallahu anhu isaa kaana yowmul xiyaamati naada munaadin li yaqum ahlu sabri fa yaqumu naasun fa yuxaal lahum intalixoo ilal janna fa taqulu almalaikatu ila ayna xaaloo ilal jannati xaaloo xablal xisaabi xaaloo naam xaaloo man antum xaaloo nahnu ahlu sabri xaaloo kayfa sabartum xaaloo sabarna anfusana ala taatillahi wa sabarna anfusana xan mahasillah wa sabarnaha xalal balaayi wa nahnu fi dunya fa taqul lahum almalaikatu salaamun alaykum bima sabartum fa nihma uqba deeri. Abdullah ibnu Salaam nee na bu yomal xiyaam dikkee day am ko yéene ne yéen ñoom muñ ñi jóg leen, bu ko defee aw nit danañ jóg, ñu ne leen boy leen départ leen dem àjjana. Malaayka yi ne leen fu ngeen jëm? Ñu ne àjjana. Ñu ne ah njëkk isaab. Ñu ne ah waaw. Mu ne waaw yéen yéenay ñan? Ñu ne ñun ñooy ñoñ muñ. Ñu ne ko nan ngeen doon muñe? Mu ne nun daal dañ doon muñ suñ bakkan ci topp Yàlla, di muñ suñ bakkan walif mooy Yàlla, di muñ ci nattu yi, te booba noo ngi àddina. Bu ko defee malaayka daal ne ni salaamun aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen, bi maa sabartum, ci sababu la ngeen muñ, fa nii ma amul moroom, xoq ba daari mujj kër ga te mooy àjjana. Kon ñii muñ loolu lañ leen di fayee. Waxiila inna malakan xaala yaa ilaahi maa jasaaw saabiriina? Xaala jannatan wa xariiran. Xaala yaa ilaahi kayfa yakunu juluusuhum? Xaala muttakiina fiha xalal laraa'iki. Xaala yaa ilaahi maa sawaabuhum xalal xarri wal bardi? Xaala laa yarawna fiha shamsan wala zamhariran. Xaala fa in sabaru xan lasaati dunya? Xaala wa daaniyatan alayhim zilaaluha wa zullilat qutuufa taslilan. Xaala yaa ilaahi man yaxdimuhum fil jannati? Xaala yatuufu alayhim wildaanun muxalladuuna. Xaala maa sifatuhum? Xaala isaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansuuran. Xaala yaa ilaahi maa sifatu nahimil janna? Xaala laa yuusafu wa isaa ra'ayta samma ra'ayta naiman wa mulkan kabiran. Xaala yaa ilaahi maa sifatul mulkil kabir? Xaala li kulli waahidin xasrun fil jannati masiratu shamsi 40 yawman min durratin bayda lahu 40,000 baabin yadxulu alayhi kulla yawmin min kulli baabin 70,000 malakin yusallimuuna alayhi. Waxeef na ne am malaayika danaan sun boroom lan mooy fayuk ñi nga xam dañoo muñ? Alxuraan tontu leen ne jannatan wa xariiran, loolu lañ leen di fayee. Sun boroom ne waaw nan lañ fay tooge? Alxuraan tontu ne muttakiina way soonu lañ fiyaa xalal laraayki ci ay canapé. Sun bo malaayika bi daal di wax ne lan mooy seen tiyaaba ci tàngoor yi ñu doon muñ ak sedd bi? Mu ne laa yaraw na fiha shamsan wala samhariran, duñ fa gisu naaj, duñ fa gis tar bu sedd bu tar. Samharir mooy sedd bu tar. Mu ne waaw bu fekkee dañoo muñ bànneexi àddina nag luñ leen di fayee?
Alxuraan daa tontu ne wa daaniyatan aji jege la alayhim ci ñoom zilaaluhaa ker ya, wa zulila te liisaleef na xutuufaa cégg ya tasliilan ak liisal. Loo bëgg a watt rek du ceegin da nga yuutu, cégg bi day ñëw ba jege la nga watt li nga soxla. Mu daan ne waaw, ñan moo leen di liggéeyal ci àjjana? Alxuraan tontu ne yatuufu alayhim wildaanun muxalladoona. Yatuufu dana baagante di leen wër wildaanun ay booy yoo xam ne muxalladoona ñu ñu saxal lañ, duñ màggat bay ñaaw. Mu ne maa sifatum xale yi de damaa bëgg xam seenu melo. Mu ne isaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansooran. Soo leen di gis daal da ngay jàpp ne wurusu perle wuñ tasaare lañ ngir yaram wu rafet. Mu daan ne waaw suñu borom melow xéewalu àjjana, mu ne loolu kenn mënu ko melal. Wa isaa ra'ayta daal sàmma ra'ayta nahiman wa mulkan kabiran. Soo gisee foofa daal da nga gis nahiman ak xéewal wa mulkan ak nguur kabiran. Malaayka mi daan ne melow nguur gu mag googu nu mu doon? Mu ne kenn ku ne fi dana am njënd ci àjjana loo xam ne boo ko doon natt li jant bi dox ci 40 fan loolu lay yaatoo, te ñu ngi koy liggéey ci wurusu jamaa wu weex. Dana am 40,000 bunt. Bis bu set bunt bu ne 70,000 malaayka danañ fa tàbbi di nuyu si borom kër gi. Kon loolu la ñuy fay ñi nga xam ne dañ daan muñ fii ci àddina. Kon nag boo xamee loolu, kon ab nattu wala aw metit wala tawat su la dalee na nga ko muñ muñ gu rafet te gërëm loo Yàlla mi nga xam ne moo la ko teg. Ndax fa xay suma saraaw foo xam ne mbégte mi xaana teew na faskuran santal, waaye suma daraaw foo xam ne lor ji xaana teew na fas biran muñal. Asaraaw mooy wér yor, soo ko amee na nga ko sant sa borom. Daraaw mooy wéradi ak ñàkk, su la dalee na nga muñ te xam ne Yàlla la ko teg. Ndax kat inna la si na naka ña nga xam ne salafoo jiitu nañ, kaanoo nekkoon nañ abadan faw mustawhishiina di way wéet, inna a njeem sori na xanhum walif leen nakat aw tiis. Ndax gaa ñu baax ñi fi jàlloon kat buñ masaan toog diir bu yàgg te amuñ ab nattu dañuy wéet jaaxle lool, ndax dañuy jaaxle lu tax suñ borom tegu leenum nattu. Ndax xam nga ne suñ borom képp ku ko gënal rek moom lay gën a tegi nattu. Kon nag buñ gëjee amum nattu dañuy wéet. Kaanoo nekkoon nañ isaa xaraja ngeen génn xaamun aw am at xanum walif leen, walam yu saaboo te joteefu leen fii ci at ma fii maa ca la nga xam ne lahum ñeel na leen min maalin seen alal aw naj lin wala seen doom aw nafsin wala seen bakkan, saa ahum da leen di naqari jiddan lool li husni zannihim ngir rafetuk seen jort bi rabbihim seen boroom. Inibtalaahum jëm natt na leen bi nakari ciw tiis. Ulaayikal xawmu ñoo ñële nit hum ñoom ahlu rasadi ñooy ñoom ñooñ jub ga. Ndax gaa ñu baax ñooñu ku ci masaan am at lëm moo xam ne amoo ci benn nattu ci sa alali bopp wala sa doom faatuwu ci wala dara dalu sa bopp, da ngay amu naqar. Ndax yow da ngay rafet njot sa borom ne saa bu la tegee aw tiis rek aw yiw lay soppi ko ci yow. Moo tax bu la loola dalut nga daal di amu naqar, ndax da ngay jàpp ne kon amoo aw yiw. Ñooñee nag ñooy gaañu baax ñi nga xam ne kuy wutub jub di bëgg lu baax ñoom nga war a roy. Ba tax na kon loola dal ci nattu da nga ko war a gërëmloo sa borom te muñ ko te rafetlu ko ci sa xol te bañ koo nekk jàmbat, ndax njàmbat li ak ñaaw njort la ak xëtti teggin ci sa borom. Falay sa yaxloo déet di wéet muuminun aji gëm bilaa nisaayin ci lu dul xëccoo fii kulli arbaxiina yawman ci bépp 40 fan an yuraa bu tiitaleef ko bi rawxatin cim tiit shadidatin mu di aji tar aw an yu saab wala bu dee fi ko jot bi nukbatin ci musiba lëxoo ñeel ko boo xam ne tukassiru day baril asawaaba tiyaaba ja. Nee na ku gëm dëgg dëgg daal 40 fan du jàll mukk te sun borom tegu la am tiit mala mu teglum nattu. La mu cay jublu ci teg la tiit ma wala nattu ba mooy baril sa tiyaaba. Kon nag boo toogee 40 fan yu mat te amoo ab nattu war ngaa seetaat sa bopp xam ne sa ngëm am na lu ci des. Wa ajwadu zuxri gën jaa rafet ndaxañteef la dar raxmaani fas aji yërëme ja xul waxal xutrataani ñaari doq suma jurxataan topp ñaari guux. La nga xam ne daal moom la nit di denc jëme ko bis pénc dara gënu fa ñaari doq yi mu lay bëgg a wax wala ñaari guux yi mu lay bëgg a wax. Xatratu damel ay ni doqu ronqooñu bët fii sawaadi laylin ci lëndëmu guddi gi bi sajdatin ci sababu sujjóot li si ci Alxuraan ji ndigal yi muy digle wala tere yi muy tere tax sa xol jeex ngay jooy ronkoñ yooyee lépp lu nit di denc ci tiyaabu jëme ko ëllëg dara gënut ronkoñ bu demee noonu. Mooy kon benn dox gi ma waxoon ci ñaari dox yi nga xam ne dara gënu ko. Wasaani bu ñaareel ba mooy xutratu dimaa yi doqu deret Fil jihaad, ci jihaad, ihlaa kilmatin, ngir kawel ab baat, li baari ila ibaadi, ñeel aji bind ji jaam ñi. Dem di xeex ci xeex boo xam ne ngir yëkkatee kàddu sa deret tuuru fa, doq googee itam dara ëpp ko tiyaaba. Lépp looy denc jëme ko ëllëg, dara gënu lu mel ni doq googu. Kon ñaari doq yi, genn gi mooy jullee ko waral, genn gi xeex ngir yëkkati kàddu suñu Borom moo ko waral. Kon mu des ñaari guux yi. Mu ne wa juraatul xadabi, ak guuxub mer, turaddu, boo xam def na ko delloo, bil xilmi, ci lewet, wa kasmi xaysin, ak wann mer, liptixaa rida samadi, ngir sàkku ngërëmul Yàlla mañ jublu ci faj ay aajo. Benn guux bi mooy mer nga, man nga koo faj, dara doxul sa digganteeg faj ko, waaye nga delloo mer ma ci lewet, wann sa mer te Yàlla dong tax. Nga sàkku ngërëmul Yàlla moo tax sa mer toppoo ko. Ndax Alxuraan ba muy tagg boole na ci wal kaazimiina al xaysa wal aafiina ani naasi, ñi nga xam ne buñ amee mer dañ koy wann, bu leen nit tooñee ñu mën a fayu dañ koy jéggal. Kon guux boobee ci guux yi nga xam ne lu bari tiyaaba la, nga xam ne booy dencal ëllëg bay boo nga boole ci bu demee noonu nii. Wasaani, bu ñaareel ba, jurhatul musibati, mooy guuxub musiba, turadu, def na ko delloo, bi sabri, ci muñ. Kon fas biir muñal, yaa axi, yow sama mbokk, tax wi kon danga làq rasalan ak njub. Benn guux bi ci ñaari guux yi mooy suñ Borom teg la nattu mu naqari la, mel ni da nga koo guux, waaye la ngay delloo guux boobee muy muñ ko muñ ko rafet, xam ne suñ Borom mi la bind moo la ko teg, nga rafetal sa muñ te Yàlla doongu tax. Kon ñaari guux yii ak ñaari doq yi, lépp lu ab jullit di denc jëme ko bis pénc, dara ëpp fa tiyaaba yu demee ni yii. Minu bokk na ci ay teggin adduwaaw ak ñaan li uboodiyat, ngir ak njaam. Ay li ma ci jublu ishaari faqrin, feeñal ak ñàkk, watanaajin, ak déeyaaleeg sa Borom, yaa uxay, yow sama mbokk, doona tasabbu bi ka walif sak sabablu lil xataay, ñeel ay may, xaw fa ittihaami rabbika, ngir ragal tuumaal sa Borom almixtaay ba di maye xaakon. Li annahu, ngir naka moom Yàlla, yafalu, dana jëf, maa loo xam yurid, dana ko namm, doona la si walif la nga xam ne yaxtaaruhoo, dana ko tànn, almuridu, aji namm ji. Bokk na ci teggin tam ngay ñaan sa Borom ngir wane sag njaam ak wane ne ku aajewoo sa Borom nga, war ngaa diyaaleeg moom te moo la digal ngay ñaan. Waaye bul ñaan ngir sabablu ak may da ngay, ndax boo dee sabablu ak may dafa mel ni yaa ngi tuumaal sa Borom. Tuumaal gi mooy ngaa ko: Yàlla, xam nga ne am naa yitte, man nga koo faj, ana lu tee nga faj ko? Kon boo dee ñaan dafa mel ni loolu ngay tuumaal sa Borom. Da ngay ñaan rek ngir wane sa njaam. Loolu sax ci aaday wolof danañ ko def. Léeg-léeg nga gis lu demee ni aw xew, nga gis ko ca dem naan maay jaamu boroom xew wi, boroom xew wi mooy sama sang, naa ko tey de fokk nga may ma mbubb. Ñaan gam koy ñaan mbubb, ñàkk ay mbubb taxut, da koy bànneexoo rek ne ko maay sab jaam, yoway sama sang. Kon may gam koy may, ñàkk ay mbubb taxut muy ñaan. Kon yow itam booy ñaan sa Borom, da nga koy wan ne ko yoway sama sang, maay sab jaam, maa ngi feeñal nongu gi ma nongu doon sab jaam, moo tax ma di la ñaan. Waaye soo ko dee ñaan bëgg mu may la kese moo tax nga di ko ñaan, dafa mel ni yaa ngi tuumaal Yàlla, ndax dafa mel da nga ko naan xam nga li ma bëgg te yow doo nga ko man, lu tee nga defal ma ko. Kon nag da ngay ñaan rek xam ne dangaa war a ñaan, ndax ñaan day jaamu Yàlla, sa Boroom la ko digal nga ñaan ngir loola rek. Waaye su fekkee yaa ngi ñaan nga xam ne nangam rek nga bëgg, dafa mel ni yaa ngi tuumaal sa Borom, te loola du tax Yàlla mu def lu mu namutoon. Soo ko waxee itam du tee lam namoon rek lay def, waaye ñaanal la nga bëgg ngir jàppe ko ak njaam rek, loolu lañ soxla. Mu ne waxoo moom ñaan àll fii mooy la nga xam ne dox ya wooyeef na ko muqal xibaadati, muy yuquk ak jaamu, li kaw nii ngir nekkam xasiima xadrin, di aji màgg ji daraja, ay watul saaka loolee. Xam nga ne yàpp neex na lool, waaye yuq ga nga xam ne mooy nekk ca yax ba moo gën ci yàpp, moo ci gën a neex. Noonee mu gënee ci yàpp, jaamu Yàlla li mu bari bari, ñaan moo ci gën a foor. Ni nga xamee ne yuq moo gën a foor xeetu yàpp yépp, moo tax ñu tudd ne adduhaaw muxul ibaadati, ñaan mooy yuq.